Asalaamaaleykum mbokki Kër Baara Pël, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi chef de village yu dëkk bi, nuyu responsable yi nga xamante ne moom lañ fekk fii, ñu mën cee ràññee Arjel Sidi Ba, ñoom Juma Sow ak waa Kër Baara Pël yëpp, ñoom Dieynaba Sow ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi nii teewee jotaay bi. Di nuyu bu baax aussi délégation bu ñu àndal, ñu mën cee ràññee monsieur Aliou Niang, nekk conseil municipal, nekk proche collaborateur du maire Alioune Sarr, mais aussi nuyu monsieur Ousseynou Ciss, jaajëfal ko mi nga xamante ne moom mooy chef cabinet maire Alioune Sarr, te yaakaar naa depuis démb ba tey jógul fii ci Kër Baara di mën a doxal activité bi ñuy def tey. Ñuy wax monsieur le maire mu ngi am mbégte bu baax di nuyu waa Kër Baara Pël, di feddaliwaat kóllëreem ak askan waa Kër Baara. Di wax li mu andi tey dafa nekk rek continuité ci ay action yi mu xamante ne commencé na ko fii ci Kër Baara te yàgg na, ndax dëkk bi ñëpp xam nañ li boole monsieur le maire ak waa Kër Baara lu yàgg la, te yéen ñi fi nga xamante ne yéen a fi dëkk xam ngeen ko, ndax du fi jóg te du jóg ti di dox ci soxlay askanu Kër Baara Pël. Ndax gis ngeen dëkk bi lu yàggul wàllum courant xawoon na fi tumuranke, te ku fi ñëw tey gis ni courant baa ngi nii. Ki fi jël kàddu sànq ci turu jigéen yi wax na jëmale ci wàllum formation jigéen yi ak financement yi, loolu yëpp mun am ci taxawaay boo xamante ne tey jigéen ñi ñoo toog di ko seede. Waaye li nga xamante ne moom la ñu andi tey nag dafa nekk benn jumtuwaay boo xamante ni askanu Kër Baara Pël nga xamante ne ay sàmmkat mën naa ne ñoo fi ëpp ñu fi dëkk, ñoo ko sakk woon, ndax ñoom dañuy am benn produit boo xamante ne muy meew bi nga xamante ne ginnaaw buñ ko ratee dañuy am jafe-jafe ngir mën koo denc, te amaana ñàkk am jumtuwaay boobu dana andi loraange ci seen koom-koom, ndax soow mi day yàqu bu bare seen loxo. Lii ñu andi tey nag mu mën a def lu toll ci 500 litres, loolu dina dimbali askanu Kër Baara, rawatina suñuy yaay yi nga xamante ne daan nañ yor soow mi seen loxo te duñ xam nuñ koy def, ndax lii ni mën na denc soow ci diiru 15 fan. Kon jàpp nañ ni bés ni ki tey saa yi nga xamante ne suñuy jigéeni Kër Baara bu ñu amatee lu toll ni quantité bu am solo ci soow, danañ mën a am fu ñu ko denc ba saa yu leen soobee ñu génne dem jaayi wala ñu dem woyal ko. Kon monsieur le maire jëf jooju mu jëf da ko rek jëf ci askan boo xamante ne ñoom ñoo ko dooleel, ñoom ñoo ko jox baat, ndax tey jii umpalewu leen ni Jobaas ñoo jëlaat seeni baat dénk ko monsieur le maire Alioune Sarr pour 5 at. Te baat yooyu yéen waa Kër Baara Pël da ngeen ci contribuer bu baax a baax a baax, da ngeen cee joxe seen bopp. Moo tax monsieur le maire aussi ci 5 at yi du mën lu dul rek la mu doon def ñaar ci Kër Baara fulani ko, ndax xam na ni yéen tamit gis na seen taxawaay ci ginnaawam. Sànq rek maa ngi gis si suñu mbokk jigéen bi muy jël kàddu am ñu ko ciy wax wàllum ndox mi. Wàllum ndox mi aussi ma andiwaat ci leeral rek, ndax monsieur le maire toog na fi wax ko. Dafa nekk benn jafe-jafe boo xamante ne du benn dëkk bi moo ko am, waaye ñëpp xam nañ ni solution bi nekkul solution bu gaaw, waaye nag yaakaar naa soreetul, ndax xam ngeen KMS 3 muy ay forage yu nga xamante ne ñu ngi leen gas fële diggante Param Roog ak Param Coyaan, ñoom ñooy jox ndox dëkk yu bëri ci Sénégal. Te monsieur le maire ci boppam ci en tout cas yéene bu mu yéene askanu Jobaas, te yërëm bu mu yërëm askanu Jobaas, fexe na ba ndox moomu def nañ raccordement bi, jële ko foofu noonu jaarale ko Kisan, Ceewoo, Ngolfañi, jaar Sange, war a ñëw Kër Jëmb, Kër Baara Pël ak Kër Baara Kayra, Dakar Mbay ba Mbomboy. Ndax man mii di wax Babaak laa dëkk, te Mbomboy boobu la ndox ma war a jóge ñëw Babaak. Te yéen ñëpp gis ngeen liggéey yi, bu ngeen génnee fi gis ngeen liggéey bi def nañ ko ba ma noppi na, def nañ regard yi, def nañ lépp. Li ci des nag ay affaire administrative la, maanaam mbirum yoon diggante ñaari entreprise yoo xamante ne muy SONES ak la SEN'EAU bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo war a finaliser ngir ñu mën a def mise en service ndox mi. Maanaam ci leeral ndox moomu liggéey yi ñu ca waroon liggéey.
Lépp daanaka liggéey nañ ko ba xëy na diggante ay ñaari kuréel yoo xamante ñoo ŋànk wàllum ndox mi tënku ci ministère de l'eau, ñoom ñoo ci des rek. Te yaakaar naa incha Allah du yàggati mu ndox mi mën a xelli fii ci Kër Baara Pël, xelli ci Mbomboy, xelli Dakar Mbay, xelli Babaak, xelli Sange. Ndax Sange boobu ngeen gis, ndoxam mooy jox waa Jungaan, mooy jox Péléw, di jox Ngaagac, di jox Seeseen bi nga xamante ne fa la Alioune Sarr dëkk. Kon jafe-jafe ndox moomu daal, yaakaar naa bu yàggul dara dana nekk saafara, ndax lañ ca waroon liggéey yëpp liggéey nañ ko. Waaye lii nag mu nekk jumtuwaay boo xamante ne yaakaar nañ yéen jigéen ñi ànd ceeg responsable yi da ngeen di waxtaan waxtaan bu xamante ne di ngeen xam nan ngeen koy saytoo ba li ci maire yéene mooy mu mën a suqali seen koom-koom ngeen def ko. Yaakaar naa Aliou Niang wax na ko, bu ñuy toogee ba jamono yooyu noonu maire ci boppam dina ñëwaat fii, ñu fekk ñu mën a dajalaat waa dëkk bi yëpp nga xamante ne ñëpp fekkee ñu mën a sargalante. Ah, te di ñaan aussi ngeen gën a ñaanal maire fa ngeen nekkoon démb ngeen gën fa nekk, moom tamit incha Allah du leen fàtte. Jërë ngeen jëf.
Dieynaba Sow, man may Dieynaba Sow, Kër Bara Peul. Monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu di ko dooleel. Jërëjëf monsieur le maire, wax dëgg Yàlla lu ñu mësoon a wax yëpp def na ko. Formation yi ñu ñaanoon ñëw na, macha Allah, kontaan nañ ci. Machine pour soow mi nag, yéen jigéen, yéen population bi, yéen ñëpp yéen a moom machine bi, macha Allah, ñoo ko ñaanoon. Monsieur le maire nag, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yéen, jërëjëf, kontaan nañ. Ñun nag waa Kër Bara Peul ñoo ñaanoon machine bi, am nañ ko tey. Kon seen machine yaa ngi ni, yéen jigéen Kër Bara Peul yëpp kontaan nañ ci. Léegi nag monsieur le maire, wax dëgg Yàlla luñ mësoon a ñaan monsieur le maire rek, monsieur le maire indi na ko. Ñaanoon nañ formation saabu yi ñëwoon na, calebasse yi ñëwoon na, macha Allah, financement jigéen yi ñëwoon na, ñoo ñaanoon machine jaaykat soow yi ñoo ko ñaanoon ñëwoon na, macha Allah. Ñun waa Kër Bara Peul kontaan nañ ci monsieur le maire, kontaan nañ ci trop, kontaan nañ ci machine bi, macha Allah, jërëjëf. Machine bi moom mun nañoo jural ëllëg lu bari, ndax wax dëgg Yàlla fu ñuy jëncee soow mi, macha Allah, buñ ko amee surtout nawet bi baax na ci ñun. Wax dëgg Yàlla, jërëjëf, kontaan nañ ci. Léegi ñun jigéen waa Kër Bara Peul nag, xam nga lan lañ deseen? Ndox moom soxla nañ ko torop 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 sax. Ndox mi moom, macha Allah, soxla nañ ko torop.
Asalaamaaleykum Aliou Niang, yow équipe bi nga àndal. Man maay Sidi Ba, responsable Kër Bara Peul. Ki ñu gën ñaa ràññee ci turu Aljël, waaye Sidi Ba mooy sama tur. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak sangam, ma di leen di wax ne bismillah. Maa ngi nuyu maire ak équipe bi mu àndal, di leen kamal ne rusloo wuñu, ndax lépp lu mu mos a wax ak ñun dina ko def. Lii bu ñëwee Kër Bara Peul jombuñu, parce que ñun ñoo fi nekk éleveurs yu gën a am doole ci commune bu Notto Diobass. Kon bu yëkkatee lu toll nii te mu waxoon ñu ko mu indi ko, rusuñu. Kon li ñu mën a wax rek mooy waa Kër Bara Peul, jigéen yi kontaan nañu. Di leen jox nuyoo ngeen teg ko ci loko ministre, kamal ko ne ko waa Kër Bara ñu ngi nekk ci gannaawam, ñu ngi nekk ci lépp loo xamante ni jokoon nekk fas nañu ñu teg tànk foofu. Jigéen ñi ñoo ma wax naa ko wax kamal leen ne ñun moom la ñu àndal tey, moom la ñu àndal suba. Ndax koo xamante ni lépp lu ma la wax mu def ko, li gën a kii muy ay naal kese, moom lu ma la naa la loolu day am. Kon loolu ku koy def ku nekk, bu ko nit ñi gisee xam ko, kooku la ñu war a àndal, muy monsieur le maire Aliou Sarr. Indil nañu lu baax, indil nañu luy jëriñ ci dëkk bi, parce que lii lu mën a lu bari la mën a remporter Kër Bara Peul. Am nañu luy denc suñu soow, bu ñu amee sax buy wayal, bu ko munee yokk na ko yokk. Jigéen loolu la ñu wax, bu munee sax indi boo xamante ni dina mën a wayal ci ay quelques minutes, soo ko yokkee fii ñu am lii, yaakaar naa ne suñu jigéen ñi dootuñu dem Sandaga ak ay Dakar, ñuy dem di juyoog ay Jakarta ak ay oto. Kon loolu bu ñu ko amee, ma ne jigéen yi nee nañu kontaan nañu ci yéen, kontaan nañu ci monsieur le maire, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp waa Kër Bara Peul. Li ma bëgg mooy lii moom weddi gis bokku ci, lii mooy weddi gis bokku ci. Lii liñ incha Allah li ñu ko fas yéene kii, xam nga ñëw nañu rek mu bettañu, waaye dañu ko fas yéene tabax, wutal ko benn magasin, defar ko, teg ko ci loxo yu wóor, nga xam ne lii lu bari la mën a indil ñun sàmm yi góor yi, parce que suñu jigéen ñi sonn nañu. Ñu ngi nekk ci guddi, kam ngeen ba ngeen ñëw fekk ngeen jigéen yëpp xëy nañu, parce que loolu li ko communication bi amaa muy ñëw fekkana ñu bëri programme nañu. Boo demee tey nga toog, bu subaa nga demaat, moo indi affaire bi. Jigéen ñi bëri wu ñu fii comme ni ñu waroon a demee.
Waaye ñoo ngi ñaan kam naa bu demee ba ñu ko war a def ouverture, bu ngeen ñëwee fii di ngeen xam ne li ma leen di wax weddi gis bokku ci.